Bi dinaa ñii toog ci TikTok bi di taf nit di saaga, loolu baaxul. Waa léegi loolu baaxul, nga woo Adamo barki démb sa live te Adamo taf fi junni nit di saaga. Nañu wante dëgg, lan lay joué nit di xee di taf nit ñi di wax naka su dul noonu, du dëgg du yoon. Te chaque jour rock su taf si nit di wax si moom, te bés bu ne mu ngi jokkoo ak rock su téléphone au soir, rock soo koy wax naan sang bi laa doon waxal ak maam ji laa doon waxal, papa ji laa doon waxal. Na ko ne rock su boo bàyyiwul yi ngay def ma nekk ma ak yow. Mais dafa foo, dafa foo, gëmul lu muy wax. Waaw, beneen bi nag mu doon ñoddi ne moom ay oto lay jaay. Ñun ci TikTok bi lañ ko xam, mais nit kuy jaay oto ku ne bu ngeen duggee ci TikTok bi, ñii di jaay oto dañuy dugal seen biir TikTok dañuy jaay oto, ñii di jaay saabu dañuy dugal seen TikTok ñu ngi jaay saabu, ñii di jaay xeesal dañuy dugal seen TikTok ñu ngi jaay xeesal, ñii di jaay yére dañuy dugal seen TikTok ñu ngi jaay yére. Nooy nekkee jaaykatu oto, sa compte TikTok am 200 000 abonnés te dugaloo fa sax ñaari oto pour nekk oto à vendre pour yow mi nekk Sénégal wala Amérique wala Japon, boo si bëggee nga dugal ko. Même bu dee day def 3 jours nga supprimer ko, nekk oto bi jar na wala wàccee naa ko, andi naa beneen oto, wala sax nga def vidéo parking bi nga di koy filmer naan: "Salut la famille, xaritu Mouhamed yëpp, maa leen di bégee di leen di siyaar, parking bee nekk nii, oto yee nekk nii, képp ku si bëgg oto foo mënti nekk ci àdduna, rawatina Sénégal, dañu koy livrer. Oto yi nag am na moins cher, am na lii, am na lii", daal di koy dugal sa biir TikTok. Mais musul am. Mais am naa gëlëm mu ngi gànnaar, loolu dafa yomb. Ma ne ko tamit une deux day wax ne dafa am xaalis, minute bu ne dafa am xaalis. Man mënuma am xaalis, samay bëñ mel ni angle mort, ma toog fii sama xaalis boobu ma denc ko compte bancaire. Mais xaalis lu muy njëriñ? Xaalis lan lay njëriñ? Mënuma am samay bëñ mu mel ni ñaari tali, ma yor sama xaalis. Turki nekk fii, boo fa demee léegi fay leen moo nit ñu defaral la sa bëñ yi ba mel ni tey nga mës a juddu am 17 ans. Mais kii bu ñu sonal nit ñi, il faut qu'il arrête toog si live yi. Man ak sama jabar yi am nañu boulangerie. Waaye yow sa jabar am ngeen boulangerie, yow mosoo toog ba ñuy wax waxu farine seer na Sénégal, waxu mburu dafa yokk, nga def débat génnee sa facture ne boulangerie bi kat man de maa ngi jëndee en Europe saaku farine 20 euros, si biir saako bi dañ ciy lakk 50 pain. Léegi Sénégal comme yéen a ngi koy jënd 10 000, yéen a ngi lakk 30 pain, di ngeen si am bénéfice. Def calcul yooyu sax nit ñi xam. Doo si salaamaaleykum, du si salaamaaleykum. Waaye saa waay dóor bi dafa bëri. TikTok bi ñëpp xam nañ ne ay dóor la, ay nappante la, di ñoo di lu loo kiiwul. Waaye yéen ñi naan Kaliphone liggéey liggéey. Waa léegi Mohamed man dama ko défier, lu mu toog naan day ñëw France ak après day porte plainte. Mais Kaliphone li mu la wax dafa yomb. Mohamed comme jaaykatu oto nga, mais jaaykatu oto yëpp mos nañ def commande oto à la usine. Nañu wante dëgg, bu ñu commandé wul usine dinañ commandé si concessionnaire ba, lu mu dee dee 10 oto, nga dugal chèque bi, chèque bi na si turu Mohamed feeñ. Pour lan la commande oto, ñu gis ko, nga wan ñu ko, nañu ko won s'il vous plaît. Il faut ñu arrêter.
Waa Léegi léegi Sall
Pape Mbaye nii tey kenn du werante Pape Mbaye day jaay or. Pape Mbaye ngi nii day jaay or, ku dugg si comptam bi gis fay or mu koy jaay.
Léegi
Nañu arrêté wax ju bëri bi, jaru ko. Bu ñu nee Kali demal wuti liggéey, nañu ne Mouhamed àndaale la Kali ngeen ànd wuti liggéey.
Waa
Toog ci Europe bi nag am am xaaral tuuti ma daanal fii.
Léegi nañ nañ
Toog ci Europe bi am sa màggatub tubaab mu am moonin di la jox ngay voyage yi naan marocain laa am, nañ ñu wan marocain bi. Ñëpp xam nañ ne tubaab bi ponkalu nit ñi la ñu bëgg, yu ceene yi, yu aldo yi, noonu la toll. Moo tax mu si toog di entraîner di am moonin. Tubaab bi dañ lay jox alal bu dul jeex. Lanu ko wane da wane marocain bi, jabaru marocain laa am. Yow marocain buy sëy ak nit ku ñuul dañ koy compter, bëriwul. Marocain buy sëy mbokk marocain am lay sëy, waxuma amul de, mais un deux trois lay doon. Nañu wante dëgg, nañu bàyyi naxe yi, nañu bàyyi caaxaan bi. TikTok bi nañu bàyyi nappante bi, ñëw si TikTok bi naan way damay def social, di dugg si ay compte nit di fa dóor ay gaynde wala di fa dóor jësit. Gaynde yi gëj naa maye gaynde de, na maye gaynde yi na dem. Du daf ko def bu njëkk kuy live rek mu ñëw may lay gaynde ak ay univers, gëj na ko def de. Léegi si kaay la samp.
Léegi nañ bëtal kaa bi.
Waaw.
Léegi ba ngoon, bëtal ko ba ngoon. Tuddal, tudd nga ba pare, nañ bëtal ba ngoon. Su ko defee ngoon nga àjji, comme que yow fi mu ne yow yaa raw njaago yi, yow da nga bari Kaliphone. Xam naa ba nga nekk
Ne nii de il est 11 heures démb si guddi ba léegi nelaw ma, waaye ba léegi maa ngi ak sama ku ma xool sax xam ne gëmul.
ba nga Yow ba nga Man mi nekk ci 2 heures ba nga nekkee xale, yaa nekkoon xale yu ndaw yooyu nga xam ne école ba ku wax nga xeex. Kali bari ngay suwaar nag Sàll ngaari barke alxuraanu karim, sama waa ji yaa bari suwaar.
Léegi nag beneen bi nag fi may daanalee.
Ah, beneen nag.
Non, damay daanal nee leen rox su Kaliphone mu ne amul sa jot nga dem si Georgie, moom Mouhamed la sonk na Mouhamed taal live am rek wane fu muy liggéey, na wane tenue de travail yi, na wane oto yu muy jaay, na wane facture yi, na taal live. Xam nga ñoom si preuve la ñuy dox. Yor na ngan di écran am si ginnaawam, na wane oto yi ñu bind Mouhamed a acheté 10 oto à la usine Peugeot wala usine Renault. Nañ ko def facture bi ñu gis ci turam, nañ gis turam de, na ko wone, du ko wone. Waaye saa waay ñun nag xoola bu leen ñu poussé ñu ñëw si lii, bu leen ñu poussé ñu ñëw si yii. Ok.
Na leen Yàlla jàmm na ñëpp tëdd ji léegi.
Waaw.
Yéen ñiy seetaan.
Waaw kay, léegi sama gaay yi, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Waa, xaaral ma def ñaan, man maay tàggatoo di.
Waaw, baax na, ñëwal.
Ma ni yéen toppkatu kaay nga xam ne talu leen dara lu dul toppi kaa kaa rek ngeen di wër. Bu ngeen paree ngeen dugg ci sama page bi, ngeen xool or yi, bagage yi, chaîne yi nag jeex na, raadaku yi bu ma kenn laajati raadaku parce que jaay naa raadaku yëpp. Ñetti fétiche moo ci des ku pour ñi bëgg fétiche yi ngeen commandé. Incha Allah suba dinaa dem jëli jiwaat parce que waa ji message na ma, nee na ma order bi suba lay ñëw. Raadaku yi moom jeex na, waaw, raadaku amatul, lalal basang yëpp jeex na. Ku bëgg daal fétiche ngay jënd, fétiche bu nekk $400, boo ci teglee ñaar muy 800, nga tegle ñett muy 1200, nga tegle ñeent muy 1600, mu fees ci sa loxo. 21 carats la, or pur Singapour. Waaw, nga sañ sa ba jekk, mën na dem ngénte, dem céet, dem xew, dem takk, mën na dem mariage, mën na dem ambiance. Bu ngeen paree ngeen dugg sama profil, vidéo yëpp nga fa, nga gis ni muy mel ak ni muy jongama. Tabaar fakàlla, macha Allah, kontaan nañu li fi am tey. Comme ni ma ko waxee, xale bu jigéen bi ñu doon kaa Gambien bi, Xadi, yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla delloo lépp loo xam ne ñàkk na ko. Moo géet miñ fi tafoon sànq, yal na ko Yàlla defal sutura, defal ko tawféex te sàmm ko, musal ko ci cat, parce que yii yëpp cat la, cat dalay topp ba ci sa biir bàmmeel. Suma mbokk Gambien yu baax yi nga xam ne nag awma ku dul yéen, ngeen bëgg ma loolu, ma bëgg leen, bëgguma dara lu leen metti, ndax mosu leen maa def lu ma metti mbaa ngeen wax ma lu ma metti. Maa ngi jël jéggalu moo géet bi nga xam ne mi ngi koy tuubee, teg ko ci sama loxo, ma ñëw tëdd ci suuf di leen ko jéggalul. Waaw, yéen sama Gambien yi, bu leen dara metti. Waaw, Sénégal ak Gambie yëpp benn la. Xale bu jigéen bi daa gis moo géet rek bëggal ko boppam. Tabaar fakàlla, macha Allah. Seen doom jooju, incha Allahu rabbi, moo géet dina nekk baayam, moo géet ko jur te nangu na ni moo ko jur, te dina ko jàpp ni mu jàppee doomam mi, ndax moo géet yàgg naa jàpp xale, moo géet yàgg naa bëgg ay doomam, moo géet yàgg naa sagal jigéen. Waaw, c'est la première fois na ñu indi ko fi, moo tax ma choqué nii, ndax mosuñu ko fee indi di ko wax ci ay wax yu naan ko yaa def nangam, yaa def nangam. Tabarfakàlla, macha Allah, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm te Yàlla jéggal ñu sañuy bàkkaar, te xam ne weer wi tamit, weeru koor gi, échecgati nañ lu ñu wóoroon lépp, dañ koo xiifal, ndax dañoo foogoon ni weer wi kenn du ci kaa, waaye weer wi Iblis jëlati nañu, reprise nañu, yóbbu nañu ba ci kaw, tëral ñu ci suuf. Fi mu ne kenn nelawul, kenn naafile jiwul, kenn julliwul. Depuis démb ci guddi ba tey kenn julliwul, kenn naafilewul. Ku nar a nelaw sa jaay nga say nelaw, ku nar a julli gi jaay nga say julli. Seytaane kay, Iblis, auzu billahi mina seytaani rajim. Weer wi weeru xiifal la, ndax ba dañuy mën a rakkaaju rek koor gi jot. Fi mu ne kaay yëngoo te nit ñi kaa moo leen di dundal. Dañuy sacrifier seen koor, sacrifier seen julli, sacrifier seen asaka, sacrifier seen lépp ndax kaa. Fi mu ne bu Kaliphone fayul 5000 yi duñu wàcc. Démb ba tey ñu ngi toog fii di kaa, ñu toog ne jot jot daaral ñii. Auzu billahi mina seytaani rajim, laa hawla wala quwwata illa billah. Ba subaam jàmm, nañu fay Kaliphone. Kali bësal bouton bu xonq bi mu fay nit ñi dem ñibbi ji. Lii baax na, man nag tëddi.
Publicitaire tuuti rek.
Jërëjëf Sall nga après demal naa ne ndox nag sa Sall.
Waaw, déglul, déglul fii, déglul, déglul.
Waa France daa teg bët Mouhamed, moo tax muy indil problème. Nee na teg bët bi mu teg bët Mouhamed, xam ne Mouhamed daa coofe te moom la Mouhamed bëgg, loolu tax mu koy topp.
Mohamed borom boppu dëng bi ak bëñ.
Waaw, benn bëñ bi, benn bëñ bi Ibu Pataan déggal damaa
Ak.
Kii kan la?
Kii nu mu tuddati, nu mu tuddati? May leen ma tuuti, xaara. Élément Mouhamed bi laa bëgg a gis, mooy Baye Niass.
Baye Niass, duma la mute, ci bloqué la laa jëm. Nga ne lii mooy sa liggéey, toog si TikTok bi.
Lii bu am.
May ma tuuti, sëñ Pape. Baye Niass, yow mi nekk from Mohamed ba def profil Mohamed, lii mooy sa liggéey, TikTok di kii na la Mohamed woon liggéeyam. Neel Mohamed bul ñu rusloo, wan ñu sa liggéey. Kaliphone nee na amoo liggéey. Dégg nga Baye Niass, nee nga lii mooy sa liggéey, toog si TikTok bi. Mohamed bi ngay nekk fu muy toog, du si TikTok bi lay toog, da nga ko gis mu toog si télé bi. Ci TikTok bi laay toog, muy toog ci TikTok bi. Yow sama TikTok di la déranger te TikTok Mohamed du la déranger. Na la Mohamed won fan la liggéey. Man nee ko Mohamed Kaliphone mu ne won ñu fan ngay liggéey, filmer ko won ñu. Dégg nga dégg? Ah, yaa ngi dégg nga naan moom ba muy liggéey juddoogo. Ndeysaan, du ngeen rus. Nee na day jaay oto. Nee ko Kaliphone nee na da ngay duul, wane parking oto bi fooy jaayee ak sa tur moo nekk si parking oto bi ak oto yi ngay jaay ak koo mës a livré oto, ñaari oto wala ñett mu nekk sa tur, ak boo commandé oto, cinq oto, trois oto, facture bi, cachet bi 30 000 euros wala 50 000 euros, won ñu ko en direct ngoon live ba yomal xiyaam du la ko woon. Yéen doomu xaraam yi lay nax di ñëw di leen dugal groupe WhatsApp di leen di séddale ay 30 000 ngeen di lekk, ngeen di koy tapatal di partagel. Booy ñun Mouhamed magunu yéen kañe yi ndaw yi lay nax, ay dof ngeen. Man li ma ko wax, xaara tuuti sëñ Pape, s'il te plaît. Yow tàggu woon nga sax, mu doon nga wàcc rek nga tartula.
Waa kan mooy Mouhamed? Daa bëgg a xam.
Mooy borom ba ñu tourné yi rek, ñaari tali yi rek. Est-ce que yaa ngi dégg?
Kooku ay live.
Yambar boobu rek, ponkal moom mu toll ni Moustapha Gueye Tyson toog si di tiim micro bi di ubbi ba ñami nganda yooyu. Waaye saa waay kii ba mu ñu yëpp déglul, déglul tons am na lu mu ko wax léeg-léeg. Déglul, déglul ma may la tons lu mu si wax. Déglul, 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 déglul.
Waa France daa teg bët Mouhamed, moo tax muy indil problème. Nee na teg bët bi mu teg bët Mouhamed, xam ne Mouhamed daa coofe te moom la Mouhamed bëgg, looloo tax koy topp.
Mohamed borom boppu dëng bi. Ak bëñ.
Waaw, benn bëñ bi, benn bëñ bi. Ibu Pataan déggal damaa
Ak rox bi tuñ bi jàdd. Ñooy bëgg. Non, rox la waroon naa fekk fóonante mag Mohamed.
Ah.
Jërëjëf, seen fóonante lu de la.
Waaw.
Mais Mohamed, yow tamit raser sa bëñ bi yow it.
Waaw.
Yow raser sa lèvre yi.
Waaw.
Man yow damaa jàppoon ni au début damaa jàppoon ni Mouhamed maanaam ñoom dañuy kaf noonu kese, mais nekkate relation bu dëgg lañ nekk ah.
Mais attends, est-ce que xam nga kan moo waral loolu?
Ah, ku ko waral?
Est-ce que xam nga ni Mohamed Dieye man maa ko may Rox?
Waaw, mais tons yow sëy bu takk ko ci réew mi yaa ko takk.
Non, mais en fait yéen, en fait da ngeen ma sous-estimé, vous ne comprenez même pas ce que lu may def ci réew mi.
Non, mais tons loolu yëguma ko.
Ma expliqué la.
Léegi ñëwal.
Mohamed musul nawloo Rox, xam nu mu demee?
Waaw.
Mohamed dafa dugg ci TikTok bi di woote DJ, di woote xalam, di teg ay musique am ting ding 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 ci ginnaaw naan wii wii naan day yeddaat yooyu yaay. Ousmane Sonko lay jàppal fekk ay deal la.
Waaw.
Waaw, loolu da lañ ko xamee woon te déggoon naa ne
Naan day maye ay 1000 euros, 2000 euros.
Waaw.
Ca di bëgg ci xaalis yëpp commencé abonné ci moom, mu jël ay numéro.
Ah.
Musul wax ak Ross, musul sikk ak Ross. Ay Angleterre ak ay Jap, ay Allemagne ak ay Espagne ak ñooñu la doon seqal. Man maa ñëw kalaate din bi wax leen ni kii arnaqueur la, trompeur la.
Waaw.
Maa waa Bergamo.
Dégg naa dóor na
Li ma ko xamal yëpp ma yàq ko ci taabal bi nag. Jour boobu nag ñi amoon numéro ñëpp bloqué ko.
Ah, dégg naa dóor
Man maa ko isolé.
Du dégg ngeen?
Ko isolé nag.
Du dégg ngeen? Waaw, moom fii la toogoon mu tënku, mu tëkku tons, mu waat ci sëñ Babacar ba jooy jooyo na fi, parce que man saagaw ma ko, mais tons daf fi saaga woon ndeyam. Léegi mook tons, léegi mu def un an, fu mu mujj ak tons? Du salaamaaleykum. Ay day pirate ak munul pirate kenn. Ku mu mën a pirate? Kan la mën a pirate? Nga téye sa téléphone fii, moom mu toog fële di naan ay hacker laay yónnee, damay pirate sa téléphone, sa compte lu si nekk, say numéro téléphone laay jël. Ay duul la, day fen. Xanaa kon iPhone gën a cuune. Nga toog sa biir kër, nit nekk Tëngéej jël say coordonnées, mën na duul de, fen rek lay def. Xanaa kon mu def ko kii tons te dafa saaga ndeyam.
Sàll ngaari ba subaam jàmm yàlla na.
Waaw sëñ Pape, jërëjëf, yow kontaan nañu.
Waaw, jërëjëf, bye bye.
Jaajëf Roqe, yow it xam naa tëddi nga. Ok, léegi dama ni sama gaay, Mouhamed am na sama numéro, mën na pirate, na taal live am bi ngoon Mu ne leen piraté na Kali, numéro téléphone Kali Mamadou si nekk ak Paate ak Demba, wala piraté naa Wave bi. Xam nga duul yi dafa bëri, fen yi dafa bëri. Ñun 81 la ñu judd, duñu booy yi juddu ay 2002, 2003. Loo leen wax rek ñu gëm ko. Ñun ay Hercule fii la ñu fekk, ay Jackie fii la ñu fekk. On a tout vu, lépp la ñu gis. Xanaa boo mënee pirate, boo mënee dugg compte nit ba Tons jël saaga ndeyam, wax ko kàddu yi ñaaw depuis 8 mois ba léegi Tons a ngi live. Waa ku mënul pirate ku saaga ndeyam, wax ko Kaliphone rek ne ko wan ñu oto yi ngay jaay, lu mu mën si Kaliphone. Nekk leen ay nit, yooyu ay tiitalaate la, day xupp. Du salaamaaleykum ku dul Mouhamed man faalewu ma ko. Est-ce que ngi dégg? Du salaamaaleykum. Sant ak ngërëm nag ñeel na leen yéen ñëpp. Di waxaan nag Rox nag ak équipe am nanu taal live midi ba minuit, xool ndax dinaa leen tontu. Aw ma seen jot, j'ai pas le temps de. Mouhamed laa défier, na ñëw wane ay facture oto yu muy jaay. Bu mu ñu andil na benn oto bi maa ko jaay Mamadou de wala Paate de, déedéet. Na wane parking otom, photo, vidéo oto yi, ainsi de suite. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñëpp salaam. Dior Dieye, victoire bi jël nga ko. Waa Sogon, jërë ngeen jëf. Sama modératrice yi ak modérateur yi, sant naa leen, gërëm naa leen. Sénégal ci xol Fulani Mia, sëñ Pape Mbaye, maa ngi lay jaajëfalati bu baax. Dig daje ngoon incha Allah, ñu nelaw ak jàmm, ñu yeewaat ak jàmm. Yàlla sunu borom la ñu ragal. Bu ñu lijjantee ay Mouhamed yi koco koco kii nekk ci TikTok bi di siiñ ak di yàpp. Bu ma amoon mag bu toll ni Mouhamed mu toog ci TikTok bi, demul wuti ji gardiennage, di andi ay millions andi ci kër gi, toog ci TikTok bi di teg ay Youssou Ndour ak di triste. Góoru wata bang ñàkk jom, toog fi naan ay dañ maa yónnee ay vidéo. Kii ku mu yeb gaaruwaale bi moo ma métti si yow nga naan Kaliphone xanaa dafa ma am lu mu téewaloon. Ñàkk fayda bi nga ñàkk fayda bi laa wax nga bàyyi ko. Toog ci TikTok bi naan taf nit ak ay kaa baaxul, kaa baaxul te nga dëkk ci kaa. Mais yéen kii, est-ce que Sidi va à l'école? Nañu wante dëgg, est-ce que Sidi va à l'école? Ñàkk jom bi peeru ñàkk jom, yabaate bi peeru yabaate, di gondi pour ay jigéen. Amoo loo taamu si jigéen TikTok bi yëpp lu dul Rox. Yaa bëgg lu bon. Subhanallah, fi ngay xamee ni kii du nit. Jigéen ñi TikTok bi boo si duggee gis yenn booy mool yi, xale yi rafet yi di def seeni jiin, xale yi taxaw ak seeni yu baax. Amoo loo tànn lu dul ab mbalit boo xamante ni buñ ko tuuri woon yenn koñ yi sax, waa koñ yi dañ koy ne lii bul ko tuur fii. Dañuy manifester ne mbalit bii bëgg nañu mbalit bu ne, mais mbalit bi bu ko tuur fii. Mouhamed bëgg lu bon. Man de dinañ dàkkanteel Kaliphone gel bi lay jéem a doxaan wala lay dugganteel. Xanaa fulaani sax maa ngi dàkkanteeg moom naan chéri koko, chéri koko. Ñëpp gis nañ fulaani nu mu rafetee, macha Allah, am personnalité, nekk Amérique. Mais yow ki nga naan chéri koko, mu naan laan ay sang bi, sang bi, ak nit boo xam ne day toog naan maa moom sama lëf. Looy doyee loolu ba koy naan ay sang beeg ay yooyu? Du ma kaf ak yow, affaire d'amour du ma wax ak yow. Di ñoo di personnalité, di ñoo di personnalité. Naka ngay ñoo des personnalité di wax ak ay boy yoo xam ne naan maa moom sama bajoog, maa moom sama lëf? Ana sa personnalité? Ana sa personnalité? Nit da ngay am personnalité. Góor da ngay doon góor Yàlla. Góor boo ñaqal sa bopp fayda, doo topp booy vagabondaas yi tojuñu fen, lekkuñu, naanuñu, seen nelaw doyul, ngay ñëw di dugganteeg ñoom naan sang bi laa doon waxal téléphone, sang bi may na ma gaynde, sang bi may na ma xaalis. Ñàkk jom. Noonu nit da ngay am fulla. Ku la fekk booy tropique yi nga taxaw fii di waxanteel, góor moo am na góor yi ñàkk jom. Soo nga naan ay fii la xar yeeg nagi jaar. Maa ngi lay xaar nga ñëw sama place 24 place Racine, àndal ak Rox ak dem leen police plainte. Jëlal ne doomu Rox yi yaay seen papa, dem leen taf, jël leen vidéo yëpp collé, nga dem police. Ma génnee fu ñuy saaga sama papa ak sama yaay nekk àllaaxira. Bu dee seen ndey ak seen baay ñoo moom Europe wala ñoo moom justice Europe, dina saf-saf. Bu leen taala ci live di saaga di merde, dem leen police. On vous attend avec pied ferme. Yéen da ngeen yabaate. Allez sama gars yi, bonne journée, jaa ngeen jëf. Allez, au revoir, jërë ngeen jëf. Waa Sogon, thank you, bravo à tout le monde. Mouhamed dafa soof.